Waa Axlu Badar yëpp, di bëggee waa Kër Mbay Fall bu baax a baax a baax, ñu topp sama ginnaaw yëpp, di bëggee Baye Fall yëpp. Kulluhum, su ma limee damay juum. Di bëggee ñu topp samay ginnaaw, di bëggee képp ku teew si stade bi. Waaw, ndax damay bëggee daal, man daal bu ma toll daal naay bëggee rek di xàppi. Combat bi nag dama see sonn. Waaw, Boucher Ketchup paasal ma, xam nga, yël xaalis bu bëri def ko si man si combat bi ngir ma am forme bu baax, état bu baax pour mën a jëflante gars yi. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax, di sant sama gars yi fële Maroc, Serigne Sow ma nekkaloon Maroc, maa ngi koy sant bu baax a baax. Bayla maa ngi koy sant, Bayla borom bing bang yi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant sama coach ñoom ngañ, xam nga, zoo technique nañ ko jox combat, xam nga. Gars yëpp daal maa ngi su ma limee damay juum. Sama booy waa Afia, di gërëm nag ñu sant ñu jàpp ci combat bi, ku si mel ne Abdou sama mag.
Mais ni nga bëree combat bi, ni nga bëree combat bi lañ bëgg nga ñëwal ñu ci.
Waaw, combat bi damaa ñëw teg fi jeexal, liñ naan teg jeexal. Ñëw joxe sama bakkan, xam nga, booy bi dafa ñëw yaakaar ni man moo ma ëpp doole, su ma xeexoon ñu gis leneen, mais tey dañ maa ñaax quoi. Waaw, dañ maa ñaax, ñëpp na ma mbër defal nànk, boo defee nànk yaa ko mën.
Boucher 2 bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama huitième combat.
Ñaata victoire?
Huit, sept victoire, benn défaite.
Ndeysaan, ndeysaan. Lan ngay wax sa adversaire bi nga doon bëreel?
Waaw, di ko encouragé rek, di ko encouragé rek, di ko wax mu bu mu découragé, na entraîné waat, mayaat booy chance, booy yëngi fi ambagaay. Boucher 2 mi ko daan champion la. Bu mu xeeb boppam. Ndax man tey jii nii li ma yëg gëj naa koo yëg si samay combat. Waaw, Fils de Lirou sax daan na ma te yëguma lii.
Dëgg la, dëgg la.
Kon moom champion la, na gën a defaru. Di ñaanal Zambala, Yàlla suñu borom may ko ndam, suturaal ko. Xam nga, di ñaanal waa dëkk bi yëpp daal, waa Kër Mbay Fall gi yëpp fu ma jugee, xam nga, gars yëpp, waa gars yi topp sama ginnaaw ñoom ñëpp daal.
Léegi ku ci des?
Abo Ciss ak jabaram.
Abou Ndour di lan la?
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Lii yéeme la.
Abo Ciss.
Ku ci des léegi, ku ci des?
Waaw, na gars yi ñëw ñu bëre rek, man moom nekkuma fi naan ay kii laay bëreel ak ay kii. Ñi ma war a bëreel xam nañ leen, xam nañ ni Boucher 2 daan na fi ku ne. Ci kër bi moo si mujj, mais daan naa fi ku ne, nañ ma indil samay morom ma bëre ak ñoom. Baari baari.
Fils.
Laaju ma ko de. Laaju ma ko, mais Waaw.
Wuy wuy.
Dafa am lu la bëgg a laaj.
Waaw.
Dafa mel ne bi ngeen contact dafa jàpp sa rosto yi.
Dafa jàpp sama rasay te loolu amul si combat.
Waaw, may ma tuuti ma ñëw.
Waaw.
Man bu fekkee dama lay conseillé te bëgg laa wax dëgg.
Waaw.
Rosto yi da nga koy dagg.
Nice.
Parce que boo lay ku gis ku gaaw.
Waaw.
Ku am kattan.
Waaw.
Ku ci la nga am nitoo.
Waaw.
Ba li ñuy comprendre mu defal la bagage.
Dëgg la.
Mbër dafa ratax.
Nice.
Du doon fenn foo jàpp.
Nice.
Takk gàllaaj bu dëgër wóorul.
Nice.
Rosto wóorul.
Waaw.
Bu fekkee mën nga ko dindi.
Waaw, rasay moom dama koy may Baye Fall yi rek, ñoom laa ko doon may, delloo leen njukkal, ñu xool gis Baye Fall, xam ne Baye Fall la.
Amadou Tyson 2 ngi noonu de.
Xam ngeen ni Boucher 2 Baye Fall la, Yàlla lay dund. Waaw, dañ ko xam bu baax a baax a baax. Di bëggee ñëpp nag, di ñaan Yàlla.
Waaye nag merloo nga kii de, merloo nga ko de.
Ah.
Waaw.
Nan laa ko merlooyee?
Parce que sama doom nga doon bëreel.
Waaw, mais Mais sa doom buy bëreeg champion kay, loolu war ngaa waaj lu ne.
Loolu làmb la. Loolu làmb la, làmb la, làmb la.
Waaw, noonu la demee nag.
Vraiment làmb la.
Non, nice. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp daal, xam nga. Billaahi.
Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Wala ala am na solo, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, père.
Laataa ñu dem ci beneen, waaw.
Waaw.
Siteu bu Ante ngi noonu.
Waaw, di gërëm ñëpp daal, xam nga. Mais nañ ma wane si caméra bi, daa am ñoo xam ne mënu ma leen a ñàkk bañ a lim parce que dañ maa jàppale si combat bi.
Ñu gaaw, mais dafa waaw, ñu gaaw wane ko. Ate na la ate vas-y rek, waxal, mu ngi jaa ngi ñëw. Le temps waxal, waxal, le temps ñu lay kii.
Waaw daal, gars yi daal. Waaw, nañ def loolu daal.
Waaw.
Di bëggee Papis, sama mag Papis Camara. Jàpp na si combat bu baax a baax. Nante Sayer Faye jàpp na si combat bi ak Nante mu taan may mun a caam, jàpp nañ si combat bu baax a baax a baax. Kontaan naa bu baax a baax si ñoom. Waaw, su ma limoon lu may juum, sama coach Concorde ñoom ngañ. Waaw, zoo technique nag na ko gars yi jël, zoo moo ngi nii per, dañ ko war a jël mu Waaw, lu ma bëgg a wax yëpp mënu ma kaa wax fii daal gaan.
Siteu bu Ante ngi noonu.
Waaw, comme noonu la demee nag.
Dañ ne invité nga ñëw.
Waaw.
Siteu bu Ante ngi noonu. Siteu bu Ante, Maguette Seck.
Moo nekk noonu mbokk yi. Lii tamit combat bu doy waar la.
Non, combat bu doy waar la, mais
Defe naa moom moo jàkkaarloo ak ñun.
Waaw, moom lañ jàkkaarloor, Maguette Seck.
Maguette Seck moo ngi bu vert wala?
Waaw, moo ngi bu vert Maguette Seck.
Dëgg la.
Boo xoolee l'expérience face à jeunesse la. Siteu bu Ante ngi noonu. Du may temps bëre bi moom Siteu bu Anti. Siteu bu Anti du may temps bëre bi.
Day dox ci kawam.
Daa mel ne moo ëpp entraînement nag.
Waaw, mais Maguette Seck dafa am mbañ, dafa am mbañ ci biir bëre.
Dëgg la.
Dafa am mbañ ci biir bëre. Waa, ci defet lañ jógee. Siteu bu Anti, Petit Lo moo ko mujjee daan. Ah non, daan bu yomb.
Boo xam ne kenn xamul lan la. Daan bu yomb wala mu ngi noonu.
Waaw, du may temps bëre bi.
Mu ngi door.
Siteu bu Anti, defal loo mën.
Jàpp ak droite.
Non, defal loo mën, defal loo mën, Siteu. Waaw, li nga mën a ngi noonu. Li nga mën a ngi noonu.
Attention Maguette.
Voilà.
Attention.
Ah.
Taxabal da koy.
Ah, li mu mën a ngi noonu, Abou Ndour.
Li mu mën a ngi noonu.
Abou Ndour, li mu mën a ngi noonu, moom jàpp bëre rek la war a def.
Li mu mën a ngi noonu. Li mu.
Siteu bu Anti, Siteu bu Anti, Siteu bu, non mais xale bi laa tuddee toujours pare, Abou Ndour.
Non, dama ne.
Toujours pare.
Dama ne.
Waay.
Lamb lañ koy pare.
Waaw.
Dëgg la.
Lamb lañ koy pare.
Lamb de
Lamb boo ci nekkee te mënoo koo bàyyi, da ngay préparé.
Maguette Seck.
Loolu affaire bi. Mais kii ku ko xool xam ne ëpp compétition.
Non, moo ëpp doole, moo ëpp doole, moo ëpp doole, moo ëpp doole.
Moo gën a
Moo féete gën a féete xale.
Waaw.
Parce que soo xoolee génération 2000, génération 2022 la moom Siteu bu Anti. Moom Diop Diop 2 ñoo départ ndoor.
Macha Allah.
Waaw, ñoo moom Diop Diop 2 ñoo départ ndoor.
Lamb kenn du ko préparé, da ngay pare. Lamb da ngay pare.
Waaw, mu nekk xale boo xamante ne waa Fass dañ ko war a jàppale aussi. Parce que bokk na ci mbër yi ëpp respect biir Fass.
Macha Allah.
Gëmul lu dul entraîné moom fi Siteu bu Anti.
Macha Allah.
Kon bu amee ndam tey rek, li mu liggéey moom la fayeeku kay.
Macha Allah.
Waaw, mais Maguette Seck démérité wul, làmb noonu la.
Mérité wul. Maguette Seck.
Da def liggéey war rek.
Mais
def liggéey war te sérieux.
Abou Ndour, Tyson de ànd na ak ay mbokkam tey de.
Waaw.
Ay Onge Ndiaye.
Tyson.
Non, ay Onge Ndiaye la àndal.
Waaw.
Le grand champion Onge.
Waaw. Effectivement. Ongué Ndiaye, champion du Sénégal en 2008.
Ndeysaan.
Fi nga xam ne moom mooy à Louga, drapeau du chef de l'État. Waaye président Bira mooy ñëw noonu.
Ndeysaan.
Le président de la nouvelle fédération sénégalaise de lutte moo nekk noonu, mbokk yi, moom mooy ñëw noonu.
Abou Ndour, liggéey bu rëy nga koy xaar.
Waaw, liggéey bu rëy koy xaar de.
Liggéey bu rëy rëy.
Macha Allah, président Bira mu ngi noonu. Kon nag ay ànd ak ñoom Maysa Ndiaye.
Ndeysaan.
Ànd ak Thierno Ndiaye.
Dëgg la.
Ànd ak Cheikh Sarr, ñu ngi noonu.
Le président de la fédération.
Maysa Ndiaye. Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, mais démérité wul nag.
Mu ngi noonu.
Jàmbaar la quoi. Nañ ko ñaanal te jàppale ko.
Mu ngi noonu. Macha Allah.
Waaw, yéen bi bañ a diis ci moom.
Amiin, amiin. Amiin.
Waaw, loolu la quoi.
Loolu la. loolu
Waaw, di ko Yàlla booleeg moom mu jiite la.
Waay.
Ñaanal ko Yàlla.
Amiin. Amiin.
Waaw, ñaanal ko Yàlla.
Amiin. Amiin.
Te jàppale ko. La nga xam mu néew ko bari nga dolli ko ko.
Am na solo. Way.
Te bañ a contesté.
Am na solo.
Loolu laay conseillé Sénégal. Sénégal bu jiitalee nit nañ ko jàppale.
Waaw.
Waaye jiite nit ba pare di ko fakatal.
Waaw.
Ak di wax yoo xam ne.
Waaw.
Yow leer na li ngay wax. Ah, da ko wax rek ndax sa sago. Nañ bàyyi yooyu. Yàllaay jiital. Doomu aadama lu jiital, Yàllaay jiital. Kon bu dul jiitootee, nañ ko jàppale.
Macha Allah.
Waaye jiite nit ba pare nan xamul dara.
Waaw.
Léegi kan moo xam, yow mi xam, jàppale ko.
Am na solo.
Loolooy avancé am réew.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la. Kon mu ngi ànd ak Maysa Ndiaye, mu nekk le premier vice-président chargé de la lutte avec frappe. Waaye mu ngi ànd ak Cheikh Sarr bi ñu pressentir ne commission d'organisation moom moo ko yor.
Waaw.
Waaye mu ngi ànd ak Thierno Ndiaye.
Waaw, Thierno Ndiaye.
Dëkk Thiès. nekk na Intellectuel de haut niveau.
Dëgg la, xam naa Thierno. Dëgg la.
Am maîtrise ci wàllum droit, jàng wàllu yoon, am ci maîtrise. Vraiment xam li nga xam ne moom mooy sport, xam li nga xam ne moom mooy nawetaan, yàgg ci lool. Moo nekk noonu, mooy borom pantalon.
Te loolu c'est très important parce que nit boo koy dénk bi daf koy xam.
Waaw, non, moom Maîtrise la am.
maîtrise ko. Lépp mi ngi ci moom.
Maîtrise la am ci wàllum droit.
C'est
Ba pare milieu nawetaan mu yàgg ci lool.
Oui.
Milieu football ak yooyu mu xam ko lool. Maanaam sport de façon générale mu xam ko. Moom nag la ñu yaakaar ne commission règlement et discipline moom mii la lañ koy jox, am nañ ci njort.
Dëgg la.
Am nañ ci njort.
Waaw, am na si njort.
Waaw.
Ndour daal, loo ci mën di dégg.
Waaw.